Kii déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àdduna bi yépp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events ci arène nationale lay xew. Deux dates à inscrire dans votre agenda. Le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Dollé ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mën koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñiy fay ak paiement locaux yi, 11 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda, Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Thiatou Yoff, Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool, 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal.
Arrivé Siteu, Siteu ñëw noonu, Siteu ñëw na, Siteu ngi noonu. Gora Baye ma sëy, Gora Baye ma sëy ngi noonu, moo nekk ca kanam di dawal. Siteu ngi ci beneen côté bi toog ànd ak Abu Ndiaseek bu laal. Siteu ñu ngi noonu ànd ak Guèye. Guèye saako xorom la yor. Waa Mbay Guèye ngoog borom saako xorom bi. Cey res la pro.
Deux portes la ñu yor.
Père Max ngi noonu, le papa des Tarkinda. Hey Père Max nagu mag la, du yàq mboob de.
Yàlla ngi nee de.
Ci yàlla min.
Yàlla mi na ngi nee de, Lamine Seck.
Yàlla min a feeña.
Feeña mu nga am na lu muy takkaat de.
Borom jën waar a ngi noonu. Delloo naa la ziar. Siteu ñëw na. Dañoo indiwaale seen seesu bopp.
Cey Abu. Abu, fi ngeen jëm Sa Thiès de sax ne na ma Siteu Balla Gaye bii moo gën fukki, maanaam Balla Gaye bi mujj bëri fukki combat.
Li ma waxoon laay wax, mu gaynde gu màgget la.
Abu Ah,
bàyyiwuñ ko sax xel. bàyyiwuñ ko sax xel.
Gaynde gu màgget la.
Kii bokkul ak mbër yi muy bëreel ñu koy raayal ndiggam li, kii du yooyu.
Ah,
bëggee ku ko raayal ndiggam na dem gàllem.
Mais kii xanaa gisul sotti ngi yow.
Waaw, loolu dara. Te ponkal jaaxalu ko.
Cey loolu.
Man boog du ma toog sax.
Waaw, ñaareel moom doo koy ak chauffeur.
Waaw, mbër mi la ñu wax ak ménage bi kese.
Manager.
Père, taxawal.
Waaw.
Guèye. Guèye. Aw. Maa ngi kay. Ngi rek.
Nee na ko ci dal rek.
Ah, ci dal waaw.
Non, loolu duñ ko nangu képp.
Waa léegi père, waa père, waa léegi doo ñu may yow ngir yàlla, yow nga may
du may waxal ak CNG ñii, ñoom ñoo ko géré.
Père, yow ala yow mi.
Waaw.
De ala sa day dem def mu def mu génn, yow nga dem.
Non, comprendre man yéen dugal, man damay dugg. Problème bi mooy ñii ngeen di ñaan, ñoom ñoo géré affaire bi.
Gora.
Wala li ngeen di def ngeen wax ma dem defal leen ko. Parce que kenn du dugal kenn. Waaw.
Lamb du noonu de.
Léegi wax leen ni di ci man tamit man seen yéen ñëpp ngeen dugg.
Waaw, dafa am loo xamante ne maanaam neexul dégg ci xel ko waa ñun. Max dañuy lamb de.
Daa mel ni
Waa léegi
waaw.
Dañ fi yàgg, dañ fi liggéey liggéey di wax lamb moo toll foofu.
Déglu déglu père.
Du jar coow, day jar, du jar coow. Dugg def lu may def man seetaan ma signature, su ma defee lu may def mun naa
Alaaji luy problème bi.
Mais man xam nga moo ma jaaxal.
Man su ma defee lu may def ba pare damay génn. Soxla ma seetaan signature.
Waruñu yàgg fii. Bu fi yàggee heure bi bu jeexee rek am problème. Man affaire yi ak li ma wax mu ngi sama téléphone, day ànd ak chauffeur am ak manager am.
Loolu moo nekk ci
Mais na ànd ak kenn ci ñun ak
manager moo dugg ak mbër bi jeex.
Non, mais dama ne ñoom ak mbër bi ñuy defar avana bi Dañ ne moom day ànd ak chauffeur am ak ménager am.
sëy
Mu ngi fii sama téléphone, loolu la man mii loolu laa yore.
Loolu lañ yor ñun. Loolu lañ wax.
Waaw.
Mbër mi ak manager. Waaw, loolu mooy affaire bi.
Mbër mi ak manager
Non, ak chauffeur bi lañ wax chef. Non, liñ wax moo am.
Mbër mi ak manager bi rek a dugg.
Mais loolu bu problème bu ñu teg moom nañ wax ak nii rek.
Non, mbër mi ak manager bi rek.
Waaw. Léegi day gën a tax.
Non. Mbër mi ak manager
moom.
Ñun dañoo dof.
Ñëpp loolu la ji.
Baara abu. Abu.
Waaw. Xaaral Guèye, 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 da ngay dem Guèye. Guèye. Yàgg solo ma kaa seetaan, mais dañuy def li ñu def ba pare génn si. Lamb ji moo toll foofu. Kese waxoon dañ ne mbër mi.
Waaw, léegi yow li na may ama li ñu wax mbër mi ak kenn nit na la sar dem.
Waaw, loolu laay lijjanti nii.
Alaaji Sarr.
Problème am na de.
Waaw, problème am na moom.
Y a problème, y a problème.
Ca la xew ca règlement ba wala lañ waxtaane.
Y a problème. Y a problème.
Y a problème.
Yombul réglé.
Yombul réglé.
Guèye siisu na ba tëdd ci naaj.
Guèye kay dina loolu du ko def.
Mbër mi ak manager dafay dugg.
Ah. Y a problème.
Y a problème, coow nar na am.
Y a problème.
Coow nar na am.
Y a problème.
La ilaha, parce que
Non, une heure lay jeex.
Ah, une heure lay jeex.
Waaw.
Waaye nag problème nar na am.
Moom maximum
Léegi une heure lay
Balla Gaye numéro 2 ak manager kese ànd.
Ok.
Àndul ak chauffeur am, chauffeur am a ngi
Liñ def ci avenant bi, liñ def ci avenant bi ak ñun li ñu wax, loolu la ñuy appliqué. Ñun loolu la ñuy appliqué. Mbër mi day dugg ak kenn nit. Chauffeur bi intéressé wul, mais
Voilà, loolu la waxoon.
Mais man liñ ma envoyé dañ ne ma mbër mi, manager bi ak chauffeur am.
Mbër mi manager bi, mbër mi manager
16, en tout cas 16 baa ngay dem.
Père, loolu bu ko jàllalee teg ko moom si buntu bi rek, parce que dafa am lu mu wax.
Da ngeen toog fii ba minuit jot ñu ñibbi.
Ñoom ñoo ne mbër mi mooy dugg. Waaye day benn mbër mi mooy dugg ak manager bi ak kenn nit chauffeur am. Ñu ñëw ba fii ñu naan ay mbër mi mooy dugg moom kese ak manager bi. Wala ñun dañoo làmbatul. Wala lii du làmb. Ñoom ñoo tëgg làmb ji ak mbër mi, ñoom ñëpp ñoo ànd noo.
Ah déet, mais nag.
Yàlla xam na ne bu kii duggul du dugg.
Mais nag Non, mais nag am na loo xam ne du wax nag ñoom ñoo tëgg làmb ji, mais bi ngay jël avance xamoon nga ne ñoo tëgg làmb ji.
Waaw, même
xamoon nga ne aussi am nañ Balla Gaye relation.
Qu'importe, qu'importe, mais ñun li ñu moom suñuy droit nañ ñu ko jox.
Combat bi bu desee ñaari fan, ñaari benn nit, Aziz Ndiaye moo bëgg Balla Gaye ñu taxaw si géew bi. Comme noonu la. Waaye yow. Bu demee ni Bu desee ñoom ñaar kese si géew bi, ñoom ñaar ay taxaw si géew ba.
Alaaji déet waay.
Tey doomu nday caat.
Mu ngi nii de Alaaji Sarr bu Jonwaar.
Ba pare ma génn
Ñoo ko def ci abana bi. Mbër mi day ànd ak kenn nit ak chauffeur am. Ñu ñëw ba fii ñu ne du ànd ak kenn pour lan? Te mbër mi am lu ñu ko war a defal. Mbër mi daa mën a defal boppam moom kese.
Babacar Medoune Diouf.
Waaw.
Ni ngi koy gis ne ni mu ñàkk problème, waaye lamb moom du fooyee lamb, bu lamb jotee du fo.
Ñu
Du ko foyee Lamine Seck.
Bu lamb jotee du fo du ree.
Laa wax.
Bu la ngi taxaw sa kanam nga naan ma xamee doo bul laal.
Bul laala ngi kay.
Bu laala ngi nii le grand marabout, lutteur marabout.
Waay Lamine, loolu kañ la?
Ah, lu muy ree?
Bul li Lamine nee na leader marabout.
War nga woo laaj loolu kañ Moom laaj ko loolu kañ la.
Ah de waaye bu laal. Waaye non, buñ nëbbante.
Ma ne li mu wax ne yëguma ko.
Ah léegi looy ree?
Information moom
Ah bul kon looy ree ci wax
Ku weddi ree moo xam ne muy ree.
Rek.
Ah.
Wax jëm dafay ree.
Mais bul.
Waaw.
Nu ngeen ñëwee? Nu ngeen ñëwee ci face à face? Keroog da ngeen a ñëw jënd glace. Keroog dégguñu benn bruit. Te soxla nañ nag yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, ni ñu koy waxee jokko jokko maajoor.
Jokko maajoor jokko
Yéen seen diggante ak Balla Gaye, est-ce que tey indi ngeen loolu?
Bul doo wax. Li la Lamine laaj. Dana keroog da ngeen xaw a seral.
Tekkaaral gi ngeen tekkaaral keroog.
Tekkaaral gi.
Mbaa tey loolu amat?
Li ma leen dool, li ma leen xamal daal mooy.
Waaw. Loolu ñuy xamal bul.
Lu ñu dégg soxam moom tuyam du ñu dal.
La ilaha illallah. Ay, wax nga lu la mag.
Tuyam du ñu dal.
Wax nga lu la mag de.
Waaw, loolu day lu mag la.
Wax gee la mag de.
Ah.
Medoune.
Junj doy na.
Li mu wax ko mag de. Li nga wax du waxi gone de.
Junj la rek.
Junj la de. Loo dégg tellem.
Loolu lu ñu dégg soxam.
Ah, lu ñu dégg soxam.
Waaw.
Lu ñu dégg soxam tell ba duñu dal.
Waaw.
Dégg naa dëgg. Ay wax la de.
Waaw.
Loolu Lamine Seck doy na waar de.
Waaw.
Ah.
Ay wax yu leer nañ la.
Code la, làmb code la.
Code la. Kon da ngeen a dégg maanaam soxu waa ji da ngeen koo gis.
Ah daal loolu laa wax. Alxuraan sax du wax ba mu jeex, day junj rek.
Dégg nga.
Alxuraan sax du wax ba mu jeex, day junj.
Day junj rek. Borom xel yi lay waxal.
Laa ilaaha illallaah.
Waa nañ toléré nag.
Waaw.
Comme ñetti nit lañ war a dugal.
Ñetti nit, waaw.
Waaw.
Doy na waar. Waaye yàlla day ci biir oto bi.
Force reste à la loi, mais loi tamit nit ñi ko tëgg.
Waaw, loi moom xelum nit la.
Waaw.
Loi moom, Lamine.
Xelum nit la.
Maanaam du bible te du alxuraan.
Déedéet.
Ay nit a koy waxtaane rek.
Léegi lii moo waraloon coow li. C'est réglé.
Nañ dem. Nañ dem.
Kee waraloon coow li? Waaw. Jonwaar la jógee, kii mooy Alaaji Sarr borom Jonwaar. Ah. Yee. Ma ne ko yàlla min baa ngi noonu ànd ak papam. Le papa des Tarkinda. Le père Max ni mu téye siège bi.
Ah, dama koy damay bañ mu rëcc.
Ah eh, père Max.
Téye bu dëgër.
Père mu père ne nee na bu Siteu bu kii duggul, siège bi du dugg. Mais père. Nan nga def ba Alaaji Sarr dugg?
Kan?
Alaaji Sarr fexe nga ba mu dugg.
Alaaj.
Waaw. Ci père Max.
Waaw, mooy tooy tooy bi.
Oh.
Waaw.
Père nee na ko moytul tooy tooy bi. Yàlla min a feeña.
Mbokk yi, déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àddina bi yépp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events, ci arène nationale lay xewe. Deux dates à inscrire dans votre agenda: le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Dollé ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mën koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 11,99 € pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda. Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Caatu Yoof, Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool: 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19,99 € pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal.